Mbokki internet yi Sénégal 5 TV, ñu ngi leen di nuyu, di dellu siwaat ak yéen ci seen actualité bés bi. Ñu koy commencé ci wàllum politique, ca conseil des ministres bi nga xamante ne ni président mu ngi ko doon amal démb ca foofa ca Matam. Mu daal di leen di dig nag lu toll ci 450 milliards ngir defar li nga xamante ne nii moom moo di région de Matam ak aéroport bi nga xamante ne nii dig na ko waa Matam, mu war a nekk foofu nga xamante ni moo di Ourossogui, ak xëyu ndaw yi ñi nga xamante ne nii boole na ko ci somme bu takkoo takku boobu nga xam ne mu génn moom la bëgg génne ci ngir région de Matam. Gannaaw si loolu nag, moom président de la République daggal na ñi nga xamante ne nii moom moo di chef de village yi salaire boo xamante ni da leen koy jox chaque mois mu toll ci 10 000. Gannaaw loolu nag, xam ngeen ni président de la République keroog bi muy dem foofu nga xamante ni moo di Ngijilon, dafa tëboon dëkkam boobu nga xamante ni moo di Ndouloumadji. Loolu nag daal di jeunes yi daal di koy ñaawlu bu baax ba taaloon si kër papaam bi nga xamante ni mu ngi nekk foofu. Waaye président de la République mu ngi xam la rek ni mu ngi leen di jégalu bu baax, waaye moom fi nga xamante ni moo di waa Njigilon foofu la gën a jege, ndax foofu Ndouloumadji dëkku baayam kese la, waaye moom mu ngi fekk baax foofu nga xamante ni moo di Njigilon. Waaye nag spécialiste bi ñu xoolee foofu nga xamante waa di Njigilon, ñu ngi wax ni Ndouloumadji dafa nekk dëkk bu nga xamante ni à chaque fois njiitu réew daal di fay jaar rek day ñàkk li nga xamante ne nii moom moo di nguuram. Mu mel ne nag président de la République bëggul ñàkk nguuram, moom moo tax mu daal di tëb dëkk boobu. Gannaaw loolu nag, ki nga xamante ne nii moo di Bougane Gueye Dany, ci opération boobu mu tuddee tibb tànk Macky, àdduna ci li nga xamante ne nii moom moo di président de la République décision bi mu jël ngir daggal salaire ñi nga xamante ne nii moom mooy chef de village yi. Moom Bougane njiitul Gëm Sa Bopp nag jàpp na ni loolu bu ko président waree def daa nekk lu yàgg yàgg. Bu ñu jógee si loolu, dañuy dem si anniversaire u AFP bi nga xamante ne nii Moustapha Niass moo ko jiite woon. Moom nag ci anniversaire boobu, moom Moustapha Niass xam na ni dina tekki ndombal tànkam foofu nga xamante ne ni moom moo di si parti ba, bàyyi xale yi ñu daal di doxal, ndax xale yi ñoom ñoo yor avenir réew mi. Gannaaw loolu, ki nga xamante ne ni moo di rappeur bi ñu tuddee Khalifa, nekkoon garde du corps Barthélémy Dias, maire njiital maire bu Mermoz Sacré-Cœur, mu ngi xamal ki nga xamante ne nii moom moo di Ousmane Sonko ne ko Barthélémy Dias mi ak Bougane Gueye Dany toppee wuñ ko lu dul intérêt, ay opportuniste lañu. Gannaaw loolu, ñu àddu ci ki nga xamante ne nii moom moo di Guy Marius Sagna mi nga xamante ni mooy continuer xeexam boobu jëm ci nervi mi nga xamal ni président de la République nag benn nervi bu fi ñàkkee ba kanam fii ci Sénégal na xam ni moom moo ko sookee te loxoom jugu si. Muy accusé ki nga xamante ne ni moom moo di président sax, di xam ni président day jëfandikoo ñooñu nga xamante ni mooy moo di nervi te day ñaax ay ñooñam pour ñu ut ay nervi. Affaire Madiambal Diagne, Ousmane Teliko, verdict ba daanu na. Ki nga xamante ne nii moom moo di njiital Avenir Communication, daan nañ ko 6 atu kaso yoo xamante ne nii ñett ya da koy tëdd ak amende bu nga xamante ni toll na ci 500 millions, bu ñu sukkandikoo si ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di Sénégal. International la ñu jëm foofa ca Côte d'Ivoire. Ki nga xamante ne ni nag moo fa nekkoon njiitu réew mu di Laurent Gbagbo moo war a dellu siwaat ci réew ma tey, gannaaw ba ko CPI doon saytu ci li nga xamante ne ni moom moo di crime contre l'humanité bi ñu ko jiiñoon. Mujjee nañ ko bàyyi ndax amuñu benn preuve buy wane ni rek moom dafa amal crime contre l'humanité. Tey jii nag lañ koy teer ci foofu nga xamante ni moom moo di Côte d'Ivoire. Ay ñoñam ak ay ñi nga xamante ne ni ñoom moo di sympathisant am ñu ngi koy xaar foofu nga xamante ne ni moom moo di Côte d'Ivoire. Mu nekk loo nga xamante ne nag am na solo lool ci loolu nga loolu Ivoiriens yi tuddee réconciliation nationale, maanaam juboo gi nga xamante ni ñoom bëgg nañ koo juboo ngir mën a tabaxaat seenum réew. Buñ jógee foofu, dañuy dem ci sport. Amara Traoré xamal na ne dina samp ndëndëm ci présidence bu ligue bu Saint-Louis. Gannaaw loolu nag, dañuy dem ci Europe, waxtaanee li nga xamante ni moo di Euro 2020. Résultat yi démb yi nag nii la tëddee: Finlande dafa perte ci kanamu Russie 1 bal ci dara. Turquie tamit dafa perte ci kanamu Pays-Bas bu Gareth Bale 2 bal ci dara. Ki nga xamante ne ni moom moo di Italie nag dafa daan Suisse 3 bal ci dara, te xale bi nga xamante ne ni moom moo di Locatelli gën see ràññeeku loolu, dugal ñaari bal. Programme tey bi nag nii lay tëddee: Ukraine bu 1 waxtu jotee dina tasante ki nga xamante ni moo di Macédoine du Nord. Danemark bu Christian Eriksen mi nga xamante ni mi ngi am tan bu baax dina tasante ki nga xamante ni mooy Belgique bu Romelu Lukaku bu 4 waxtu jotee. Bu 19h jotee nag, Pays-Bas dina laale ak Autriche. Mbokk yi, foofu la ñuy yem ak yéen ci seen actualité bés bi, di leen ñaanal kendaluk jàmm ba suba, incha Allah.